Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Bienvenue messieurs, dames, quel plaisir ce soir, c'est le grand Magal de Touba. Nous sommes chez Mame Ndiaye Savon, la star du net, moom la ñu seet si tey. Ngeen gis ko vêtu d'une robe très jolie, nga xam ni moom Mame Ndiaye nag kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ci jovialam, mais aussi ci mën ubbi kanam moom jox ko Sénégalais yi ak di bégal Sénégalais yi. Màggalu Serigne Touba gi, ku ne xam na ni moom Mame Ndiaye Savon élément Serigne Fallou la. Donc c'est très normal les sites internet déplacé wu ñëw fi nga xam ni fi la dal, mën a séq ak moom waxtaan, laaj ko comment ça s'est passé préparation wu màggal gi. Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Naka nga dundee mbégte màggal gi?
Kontaan rek, kontaan bu baax a baax, ndax ñun li may wax chaque jour rek, ay murit lañ. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di santaat li ñu fekkee màggal Touba, di ko santaat bu baax a baax, di leen nuyu, di leen wax bu déwénee yàlla nañ fi fekkaat ñun ñëpp, kenn bañ a manqué ci daraja Alaaji Fàllu Mbàkke.
Mais maam, sànq nee nga ma da ngay nuyoo, kon démb bi nga ñëwee noo def?
Réew mi day daanu à tout moment, parce que dama doon nuyoo nii rek, damay nuyoo pour nit ñi xam ni subaay màggal gi am naa yére bu weex, waaw.
Maam, noo doon préparé màggal gi? Parce que dégg naa yow màggal da nga koy préparé, defal ko budget. Donc bu màggal gi jeexee, yaa ngi préparé bu déwén. Budget total nga koy préparé. Mame Ndiaye Savon, équipe bi mu àndal, naka ngeen di waajee màggal borom Tuubaa gi?
Waa, màggal gi nag waajuñu ko, parce que prêtu màggal gi sax fekkuma fi, mi ngi ma fekk Chine, nekkuma fi ba màggal gi desee ay 6 jours, 7 jours laa ñëw. Waaye ñun ay taalibe Serigne Fallou lañ, ba tax na lu ñu yóotu rek day yomb si ñun, te lu sunu bët bi may ñu rek, sunu fit bi duñu ko xañ. Te ñun ay murit sàddix lañ, dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañuy ñëw dooleel waa Touba, dooleel waa màggal gi, di berneel gan yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñu sañse, tubaarkàlla daal.
Waaw, alors maam, sa diggante ak Sëñ Fallou, nga xam ne ni màggal gi ci kàddoom la jógee ba ñëpp di ko màggal, moo woote ni kaay leen ngeen màggal si bésu borom Touba bi, ñu sant la ko Yàlla. Yow sa diggante ak Sëñ Fallou kenn dootu ko wax, parce que loo wax dugal ci Sëñ Fallou, dem nga ba duppee ko sa doom. Lan mooy sa cislaay ak sa jàppante ci Sëñ Fallou?
Waaw, sëñ Fall dama ko bëgg. Sëñ Fall fi ma jaar-jaar la sama diggante ak moom, te yaakaar naa ni booy na ci nopp sénégalais yi. Fi mu ne jëf rek moo matati, jaratul ñuy expliquer, nañ koy liggéeyal rek tey jëf. Ndax nee naa la tubaarikàlla, ñun ay murit lañ, yaru ci murit, juddoo ci murit, tubaarikàlla. Sama papa taalibe seex la, mais ki ma yar mooy murit. Màggal ak Kazu Rajab laa yemale, lu ma am dama ko ciy def, ndax bi ma ko dalee commencé ba tey njëriñ laa ci gis ak yokkute. Gisaguma ci dara loo xam ni dama koy def ba pare muy wàññeeku, non non.
Fan nga jaar Sëñ Fall?
Sëñ Fall, fi ma jaar ak moom dafa bari.
Lan yan difficulté nga nekk wala ci lan nga nekk bëgg mu am ci ndam nga jëflante ci Sëñ Fall? Bëgg naa tey nga defal ma ay révélation sa diggante ak Sëñ Fall.
Waaw, man dama ëmboon, nekk ci ay tolof tolof yu méttee métti, nekk ci ay sonn yu méttee méttee métti. Sama xel joxuma fenn fu dul Touba. Ma ñëw ci barabam, ñaan ko, tëdd fa nelaw. Bi ma yeewoo la ma sama naqar dëdd.
Boobu doonoo woon Mame Ndiaye Savon bi?
Non, boobu awma dara, boobu mënuma jënd sax tàngal. Sëñ Fall dama jaar ak moom fu garaaw, moo tax lu takk ci moom rek bu xewlee damay teg jeexal, ndax man sëñ Fall rek laa bëgg.
Nga dem fanaan ci bërëb, am loo ko ñaan, fanaan fa, yeewu.
Non, dama dem tëdd, dama dem laal bërëb bi rek nelaw. Bi ma nelawee nag ba yeewu, lépp lu ma naqari woon daa mujj dañ. Fi ma jaar ak moom daal dafa bari, xam naa ne booy na ci nopp sénégalais parce que chaque jour ma expliqué ko. Mais l'essentiel daal li may mën a wax mooy man Mame Ndiaye Savon, amul kuy taalibe Sëriñ Fallou te gën maa bëgg Sëriñ Fallou. Su ma déggee nit ku naan damaa bëgg Sëñ Fallou, ay ree nga ma def. Maa gën a bëgg Sëñ Fallou àdduna wërngal képp, kenn gënu maa bëgg Sëriñ Fallou.
D'accord. Mame Ndiaye Savon, tey ñu ñëw Mel ni kuy gis si yow benn Ngoye Fall, qu'est-ce qu'il y a? Lan moo xew entre temps? Maam moo bëgg a wan ni safar gi moom Ngoye Fall amul fi place, wala maam daa bëgg a jël place moom Ngoye Fall. Lu ñu gis nii daal mooy staru màggal bu bees que ni Ngoye Fall actuellement Mame Ndiaye Savon daf ko détrôné. Lan la say or ak sa ni ngay defee nii si Ngoye Fall la dañ ko daan séen?
Pourtant takkaguñu dara sax, ngoon la ñuy gën a takk. Waaw, Ngoye Fall taalibe la te ku baax roy ko, ndax bu màggal jotee day berneel, dalale, takk or, sañse. Ku baax roy ko, te man dama baax, war naa roy ci Ngoye Fall, ndax or yi te pour xar yi te du pour mala yi, pour nit ñi la.
Kon ànd nga ci takk or yi ci màggal bi liñ koy critiquer yëpp?
Non.
Maanaam sëñ bi wootewul takkaay, wootewul solu, ah yooyu ñu koy mooy dégg moom Ngoye Fall. Donc yow ànd nga ci bernde yi, takkaay yi ci la bokk?
Ku ko amoon def ko, ñi ko amul rek ñooy wax, ndax ku am sa or doo ko denc, or pour takk la. Kon ñi ko amul rek ñooy toog di wax, mais ku ko am danga koy takk. Ku am or danga koy takk, te ku amoon li Ngoye Fall di def danga koy def. Te ñaan naa Yàlla mel ni Ngoye Fall, su màggal jotee ma def lu nit dul def. Ñaan naa Yàlla dem ba raw ko, ndax deful lu bon, ubbiwul boîte, ubbiwul auberge, ubbiwul lu bon. Màggalu Sëriñ Bàmba la ñëw, waaye nit ñi di nga leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, rayal leen ay nag, rayal leen ay gëléem, jox leen ay ginaar, di leen ko taajalee sërëg ti set. Bu wax dofee nopp yi koy dégg war a wér. Sénégalais yi nañu arrêté, ñu bàyyi loolu. Ku am sa yére da nga koy sol. Ku màggal, xam nga lan moo ñu ñor? Dinañu berneel gan yi, lu war ci màggal gi dinañ ko def. Bu nu waree dem jumaa ja du nu takk or, te bu nu waree dem jumaa ja du ñu pose xef, du ñu maquillage, dañuy sell, war maal sunu bopp, war maal lépp, dem ñaan sunu sëriñ. Mais lii ci dal yi la yam, te lii yëfi àddina la, te kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Soo deewee ñu xam ne dee nga, ndax ku dee bàyyi projet. Armeer bee boo fa demee, ña fa tëdd ñëpp projet la ñu bàyyi. Kon ñun dañuy def yëfi kuy dund, rawatina man.
Ok, tendance yu bees yi TikTok nag moom mooy Mame Ndiaye Savon yu bees yi génn. Je sais pas ba xam yaa ngi koy seetlu ou pas. Boo nekkee ci TikTok bi nga tendance di gis nit ñi di def li Mame Ndiaye Savon doon def. Qu'est-ce que ça te fait ngay xool nit ñi ñu ngi topp ci ay tànk ci réseaux sociaux yi, di jaayantu, di def ni nga koy defee, comédie beeg yooyu? Gis nañ ko récemment ak ki nga xam ne mooy Nogoy Kara ak maam Maman Vulgaire. Donc c'est des personnes yoo xam ne ils sont très suivis léegi ci toile bi, te loolu bi ngay ñëw ci yow lañ ko gisoon. Donc am nga ci jàngat wala boo leen di xool lan ngay am envie wax?
Waa, ñoom ci man la ñu génnee, te nit ku nekk li nga nàmp moom ngay tàqamti ko. Moo tax ma ne la def lu baax rek moo am solo. Su ma amoon carte, kan mooy doon sama idole? Kenn du ne idolu Maam Ndiaye laa bëgg a doon, kenn du ne Maam Ndiaye laay roy. Ñoom lu ñu def ci man la ñuy roy, parce que man maa leen ko naataan, man maa leen ko tettee, maa leen ko yaree ba ñu ñëw gis ci man loolu ba toog di ko def. Moo tax su ma leen gisee ñu di ko def, man damay seetaan, parce que damay reetaan, parce que damay xam ni carrément ñii ci samay tànk lañ topp.
Alors ñu wax actualité, ku ne xam na Aziz Dabala artiste la, jóge fii mu métti loolu Sénégalais yi. Lu bëri ci màggal gi sax am na ñoo xam ne ba léegi da leen jàpp muy décès wu Aziz Dabala. Naka nga yëgee nouvelle boobu yow?
Aziz dañ koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Seydina Muhammad teeru ko ci àjjana Firdawsiya. Ñu ñaanal yaayam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, ba ci ay doomam di ko teral, di ko ñaanal. Aziz instant yi soxlawul ay wax, soxlawul détail, ay ñaan la soxla, parce que mënuñu wax a wax ba mu ñëwaat, mënuñu détail ba mu ñëwaat, mënuñu simmeeku sol ay sagar ba Aziz ñëwaat. Bu doon bakkanam xaalis moo koy delloo, suñu teg jox jëlaat bakkanam. Mais ku li naftin saay xatil mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaye Yàlla na nu Yàlla def bi bés bu ñuy génn àddina mu doon ci anim bu rafet. Tey ni mu génnee àddina kenn bëgg ko, ba ñépp a koy naqarlu ndax neexul kenn. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di waxaat encore une fois, ñiy wax nit bu deewee nañu arrêté yu ñaaw yi ñuy wax. Sénégal moom dañoo foog ni day waaj a tukki wala qu'est-ce qui se passe. Moonte man dugal naa démb sama vidéo, nit ñi di ma critiquer naan yow yaa tal solo, ñun taluñu solo. Moonte man maa ngi solo di si meeg. Léegi yow ñiy toog di wax ci nit ki lu ñaaw, ñoom ñooñu la ñu tal. Yow na nga def ba dugg sama commentaire, toog yor sa clavier di bind, kon yow tal nga lool. Waaye yow li nga tal, man lii laa tal. Kon affaire yi ci xol la, ndax Aziz man maa ngi moom xamante wuñu, kii miinante wuñu, mais comme Pikine la dëkk, ñëpp a mettitlu. Nit li ngay mettitlu du da nga koy wane di ko fésal, ci xol la. Te képp kuy doom, te képp ku yaay te nàcc ci sa kaw doom, deewu Aziz bi metti na la, ñëpp la metti. Dañ koy ñaanal rek Yàlla na suuf oyof ci kawam te mu eggali nawam ci àjjanay Firdawsiya. Loolu rek la soxla, nañ ko ñaanal te Yàlla nit ñi nga xam ne ñoo def jëye ju bon ji.
Wax ko sànq.
Spéculation am na ci, c'est-à-dire ay wax que ni diw ñu ngi koy bàyyi xel, jege na ci, taqe na ci, laal na ci ay nit yu siiw, ku ci mel ni Soukeyna, ku ci mel ni fecckat boobu nga xam ne mu di Ndeye Yirim. Donc wax yu ñaaw yooyu teel a génne te preuve amul, ñu wax que ni ñu mel noonu dañ ci xaw a taqe. Jàpp nga loolu lu rafet la wala lu rafet la?
C'est que ànd dafa metti, sooy ànd ak nit guddi ak bëccëg, bu luy amee il fallait que ñu critiquer la. Ñoom dama leen wax ñu muñ, bu fekkee laaluñu ci takkewu ci, duma tiit, duma ragal te duma xof. Nit ñi nag moom kenn mënu leen a tere wax, nañ leen bàyyi ñu wax rek. Mais yàlla na Yàlla nit lépp ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke, ci barke mu màggal gi, balaa bés bee dellu si, yàlla na ko Yàlla weer. Loolu rek moo jar a ñaan.
Am nga source yu ñu am en tant que des journalistes que ni arrêté nañ ko def jëf ju ñaaw. Donc di nga am jàpp ni que ni peut-être ku ñu xam lay doon ou pas? Est-ce que dina la bett ñun ne ki ko def peut-être ku ko jege woon la wala ku ko xam? Parce que ñun am nañ source claire que ni arrêté nañ ki nga xam ne moom moo defoon.
Mais yow ba nga dégg dëgg, Aziz, ki ko def lii, ki ko jege rek la mën a doon. Ndax wax fa dëgg Yàlla, boo analyser agresseur wala bandi mënul xam sa lien kër ba xam sa biir kër ba ubbi. Gis nga, xel du jariñ lu dul xalaat. Nañu xalaat te bu lii feeñee di ngeen ne carrément waxoon nañ ko. Lii am na ku ci takk koo xam ni jege nga ko. Parce que man mënuma comprendre lu sénégalais yi di wax naan ay agresseur, ay bandeek yooyu. Mais agresseurs yi dëgg la, dañuy agressé, mais defe naa ci mbedd mi lañ yam. Bu ñu ñëwee di la kàmbul yoole sax, dañuy ñëw jël li wut lu ñu am. Mais bu fekkee dangaa riposte si lañ lay gaañ, mais boo toogee duñ la gaañ. Te nit yaakaar naa ni koo xamul, xamoo këram, xamoo fi mu dëkk, xamoo lien këram, amoo accès ci moom, lii doo ko ñemee. Dañuy ñaan daal yàlla na ko Yàlla feeñal ci darajey Alaaji Fallu Mbàkke, parce que metti na tellement que ku mu mettiwul doo gor.
Alors Sidi Diop sa xarit moom aussi ndogal wàcc na ci kawam, boucler interview rek. Daaw mu ñëwoon ci màggal gi, màggal ko ren bi ko doon waaj ba ndogal wàcc ci kawam que ni dañu ko arrêté, mu ñëwoon ci màggal gi. Dégg jot nga déggante ak moom ci jafe-jafe yi mu nekk, jot nga ko masaw wala yu mel noonu?
Déggante wuñu maas, waaye ah Sidi Diop mission la doxi rek, mission dong la. Sidi Diop mission rek la doxi. Serigne Touba Mbàkke jaarul prison, ñi baax ñi ci réew mépp jaaruñu prison, mission la. Gis nga àdduna bi, misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Li ko dal ni mission bu muy doxi rek la. Yàllaa ne woon Sidi Diop du ñëw ren, waa tey mënoon woo, mënu ko woon a rey wala ah mu nekk ci anam yu ñaaw. Mais Sidi deful dara loo xam ne tey war nañ ko mën a critiquer. Liñ ko jàppee ay carte ak ay affaires yooyu, mais ndogal la, nañu nangu lool, xam ne ndogal la. Te ndogal bu ñëwee rek ñëw na. Ndogal bu ñëwee dara mënu koo téye ci àddina. Ñu koy ñaanal Yàlla jëlee ko foofu ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Di ñaanaale Matar Diop suba teel, di ñaanal waa suba teel gépp, di leen wax li ndogal dong la ak mission boo xam ne rek da koy dem doxi. Mission bu mu war a dox la rek. Yàlla bindoon na ko ci jëwam ni carrément Sidi day dugg fii, mais bu paree anyway.
Lan mooy sa programme boo defee seen ndékki ba pare? Parce que gis nañ buffet bi yaa ngi koy dressé noonu. Après juste buffet bi, lan mooy programme Mame Ndiaye Savon? Di nga seeti say nit wala di nga dem jumaa, je sais pas, lan mooy sa programme?
Waaw, man nag bu ñu màggalee ba pare laay dem jumaa ji, parce que li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal, li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal bu.